Bàyyi ma dem defal la. Alors Yacine, gannaaw ba mu nuyoo ñëpp nag, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo ñun jamono ji di ñu teewlu, suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca géej ga, suñu mbokki mool yi, nuyu naa leen bu baax, ñi nga xam ne ñoo nekk ci gargot yi. Yacine, fu tribune féete? Waa voilà, moo nekk nii. Boucher yi, ñoom ñëpp daal nuyu nañu leen. Wàllu dem beex dikk bi nga xam ne jamono ji faw ñu xaar ñu jox leen yéenekaay yi xëy fësal. Doore kox yéenekaay groupe des médias dafa ñëw ci lu yéeme, takk der yi nga xam ne ñaar lañu te ñu réeroon. En tout cas néew bi ñu doon wax ne for nañu ko, finalement nee nañu néewu kenn ki la. Donc nag am nañu ay image jëm ci wàllum ay caméra de surveillance. Kon nag néewu chef Didier Badji ba fii kenn gisagu ko. Donc bu Fulbert lañu mujjee gis fu mu nekk nii, identifié nañ ko, ay proche am jàpp nañ ne moom la, ndax t-shirt bi nga xam ne moom lañ fekk ci moom. Nekk na nag ci état de décomposition très avancé. Donc peut-être autopsie bi peut-être dina mën a ne wala mënul ne, lu mu ci manti doon, identifié nañ ko, ay proche am jàpp nañ ne moom la. Alors si yenn anam la faatoo.
Jàpp nañ ne moom la.
Jàpp nañ ne moom la. Ñoom ci boppam loolu lañ jàpp, parce que t-shirt bi ñu gis mu sol ko, te nag ay mbokkam xam nañu ko. Alors Didier Badji ba fii kenn xamul. Didier Badji ba fii kenn xamul ani fu mu féete. Du ñàkk loolu it daañu ci dikkaat ci sunu si tribune yéenekaay. Tribune ñëw na ci grève uk boutiquier yi. Grève boutiquier nee nañ fiasco la, ndax nag ba léegi boutique yaa ngi ubbi. Ñu ngi continuer di jaay, ñu ngi appliquer njëkk yi. Ndax ñu ngi appliquer njëkk ya woon wala njëkk yi bees yi la ñuy appliquer ba léegi? En tout cas ñu ngi ubbi seen i bunt, ñi ngi jaay. Kon nag grève bi nga xam ne tëjum bunt bi nga xam ne moom la seen kuréel googu di woote, daanaka nee na ñu kenn appliquer ko. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di député yi nga xam ne ñu ngi sàkku ci jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum jàng mi. Démb moo nekkoon sa assemblée nationale ngir ñu réhabiliter, defaraat école Tendouck, ndax ni mu nekkee nii jéggi na dayo. Yéenekaay bi dikk na ci budget de l'éducation nationale. Cheikh Omar Anne, fu mu nekk nii daanaka budget moo ci gën a rëy. Budget bi ñu jagleel wàllum jàng mi, 803 milliards la ñu ko jox si ab département am wàllum jàng mi. Waaye nag assemblée nationale, wàllum falsification bi nga xam ne moom la ñuy wax ci règlement intérieur bi, président Doudou Wade mu ngay confirmer Mamadou Lamine Diallo. Nee nañ loolu nag faw président Macky Sall jóg ci wax si, ndax lu nekk xaj na ci te yéeme na lool nag. Grand Place dafa ñëw ci implantation d'une usine métallurgie sa kër Mor Ndiaye. Étude d'impact bi nag environnemental bi def nañ, jot nañu ko def wala est-ce que def nañu ko, point d'interrogation la. Nee nañu amul benn audience publique bu nga xam ne jot nañu ko ci amal laata ñuy door liggéey ba. Yaakaar naa nag usine bi ni mel, laata nga koy teg ci bërëb, faw nga def étude environnementale bi, xool ndax askan wi ci boppam bu fa sampee du am benn tooke bu leen mën a fekk se wala du mën a gàllankoor seen dundin. En tout cas nee nañu point d'interrogation lañ def, amul benn audience publique bu nga xam ne def nañ ko ngir xam ndax askan wi mën nañ accueillir projet boobu ak nan la ñu ko gisee. Yéenekaay bi dikk na ci gannaaw ba ñu ko tuddee ci mbirum jaayum terrain. Maire bu Tivaouane Peulh Papis Diop réagir na, nee na audition boobu sa division des investigations criminelles à titre témoin la. Moom taxew ci laala titre témoin, parce que am na décision bu ñu jël te loolu nekkul ci ay prérogatives am, mu bañ ko appliquer. Loolu moo tax ñu convoqué ko à titre témoin, moom Papis Diop, maire bu Tivaouane Peulh. Gestion des collectivités locales sa Bakel, directeur général bu ADL moom nag nee na appuyé na réseau des maires ba pare di xam ne kon dina woote ab forum des territoires. Kon nag mu ngoog, réseau des maires jàppale leen ci wàllum yenn ci ay jumtukaay, wàllum informatique ak yooyu yëpp def na ci ay jéego, directeur général bu ADL. Match Qatar Sénégal, sànq maa ngi ko doon wax, fu mu nekk nii nag Sénégal yëpp aj nañ seen i nooyi toog di xaar, ndax nag tey moom gagné rek baa dem toog, gagné baa dem toog. Loolu moom moo fi nekk fu mu nekk nii, parce que boo dajalee ñaari défaite moom jaru ngay continuer. En tout cas Sénégal amul droit fu mu nekk nii daal di ñàkk matcham bii. Loolu nee nañ Aliou Cissé fu mu nekk nag dos au mur la ne, dos au mur. Kalidou Koulibaly, nous allons tout donner donc face au Qatar. Ñoom Kalidou Koulibaly nee na duñu bàyyi mu sedd. Lépp lu mu laaj dinañ ko si def.
Entraîneur au Qatar kii la.
Ñoom Qatar.
Waa seen entraîneur espagnol la.
Espagnol la, kon dañ ko loué. Ah, parce que ñun yàgg nañu loué ay entraîneur ñu, donc ñoom dañ ko loué di ko fay weeru dee. Donc Sanchez, entraîneur bu Qatar boobu ngay wax noonu sax, nee na ñoom espérer nañu gagné. Am na si droit nag, ku mu neex espérer, ku mu neex espérer. Donc espérer nañu gagné, am ngeen ci droit, mais doo leen mën a gagné. Xoolee kii bàyyi bi ñu commenté pare mi doog ñëw kay toog. Bi nga waree wax si match bi waxoo ci. Non, Pape Mante tamit. Yow il faut ñu wax si yow.
Wala sa coiffeur ma tudd keroog moo la metti.
Non, montage bi moom.
Nga ba mante dafa leer ba pare coiffeur am fit di kayti foor.
Yow moom dëgg-dëgg bu Mame Mbaye waree wax ci football moom ñëwal nga toog dimbale ma rek.
Alors le témoin dafa ñëw ci lu am solo muy li nga xam ne moo lëmbee jamono ji actualité bi, muy réerug ñaari maanaam takkader yi, adjudant chef Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou. Les mises en garde de la communauté Bliss Kassa. Ñoom moom mooy ay seen i jigéñaale, seen i dëkkandoo ñi nga xam ne fa la ñu bawoo. Ñoom ressortissants yu île boobu nee nañu bu ñu leen wax mukk dañoo lab, dañoo lab noonu rek dee noonu, loolu mënuñu ko dégg. Waaw, mënuñu ko dégg. Le corps de Didier Badji ba léegi kenn mënu koo gis. Fulbert Sambou moom ndekete néew boobu ñu gis nee nañ moom la néewu Fulbert Sambou, kon mujj nañu koo gis. Alors bu fekkee néew boobu gis nañu ko, ñu ngi xaatam peut-être lu yàggul dara beneen néew bi daal di feeñ wala keneen ki daal di feeñ. Amaana sax peut-être moom it faatuwul. Lu mu ci manti doon, l'enquête bi dina ko leeral. L'exclusif dafa ñëw ci nguurug Macky Sall, assemblée bi nu mu explosé ak ay scandale gannaaw trafic faux billets. Coow li bari woon na fi lool nag, trafic faux billets gars yi tëggee nañ ko boor bu ne. Assemblée nationale moom comme tama dañ ko tëggee ñaari boor. Tëggeewaat nañu fi mbirum fraude passeport diplomatique, coow li bari woon na fi lool. Bii paa nag règlement intérieur bi la ñu falsifié. Député Mamadou Lamine Diallo nee na dana porter plainte. Moom ex président bu groupe parlementaire libéral Doudou Wade mi ngi sàkku ci président Macky Sall moom it mu saisir justice, ndax nag lii jéggi na dayoo. Marathon budgétaire bi, ministre de l'enseignement national moom Cheikh Oumar Anne ci boppam yaakaar naa ne jàkkaarloo naa député yi, te nag gis nañ l'honorable député Mame Diarra Fam daal di koy tàccu, rafetlu liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def. Les compliments donc de l'honorable député Mame Diarra Fam, bokk na ci député du peuple yi. Tey mooy anniversaire am. Waa TikTok nuyu naa leen bu baax. TikTok Yacine Seck nuyu naa leen. Yéen a ngi am nga ci droit. Ndekete pla jaxaay temps yi nee nañu benn waay moom moo fa teg tànkam, benn marabu la de. Nee nañ Baye Amadou Camara noonu la tudd. Daaneel na kon politiciens yi fa nekk noonu yëpp nag, ndax fu mu nekk nee nañ waa jaxaay moom lañ jox nopp.
Luy loolu.
Moom l'exclusif moo ci dikk benn le marabout Baye Amadou Camara. Nee nañ fu mu nekk nii autorités yi yeex politiciens yooyu ñëpp askan wi war nañ leen ginnaaw ndax marabout bi xëy na nag dafa am action yu muy def foofu. Xëy na moo jege, dafa jege askan wi. Baye marabout, Baye moom marabout boobu.
Jolof gi.
Ah, wala fii lu nekk ngi fi.
C'est le Sénégal. C'est le Sénégal qui
Dakar Times dafa ñëw ci Aliou Cissé.
Waaw, mais titre bi tam doy na waar de: gagner ou rentrer pour démissionner.
Ah, moom xam naa moom yokk nañ salaire am, xaw ma dañ ko doublé. Moom soo moytul bu fekkee gañe moom benn weeru salaire la jot a encaissé. Bu fekkee day ñibbi si joxewaat ay caabiam, benn weeru salaire la te loolu uwa la.
Non, démissionner. Démissionner, c'est très tôt.
Ah, mais gagné na coupe d'Afrique.
Aliou nag bañal loolu vraiment.
Côté démissionner, c'est
Sénégal yow Sénégal yow xamoo sax Sénégal ñu bëgg lu yomb.
Ku gagné na coupe d'Afrique. Ah, yow gay
Est-ce que tam gàttuñu xel aussi?
Non, non, lu bëgg lu yomb.
dañoo fàtte ne ñoo gagné coupe d'Afrique ak moom.
Non, même bu dul Coupe d'Afrique.
Ah,
coupe du monde la.
Moo la defal loo musta def.
coupe du monde lu ndaw, c'est le haut niveau.
Sénégal dafa coupe du recrue pour Qatar.
2012 comme 2022 bii, non, 2002 laa wax du moins. Moo demoon mondial, dem finalu dem finalu CAN.
Bon, El Tactico, parfois il manque peut-être de tact, mais quand même gagner, rentrer pour démissionner aussi.
C'est que Sénégal moo neex a coacher, moo mat, moo
2002,
Dakar Times yéen tam.
naqadee gérer, moo naqadee coacher.
2002, 2019 mu demaat final.
Ah, am na palmarès bu baax de.
2022 mu jël ko.
Mu jël ko, franchement, rien à dire ah. Quoi qu'on puisse dire.
Non, am na CV bu baax.
Dafa mel ni ñi ngay jàkkaarloo ci match bi dafa mel ni ñoom dañoo naan laalu taxaw quoi.
Waaw, quoi qu'on puisse dire.
Comme ñoom jógewuñu ci réew bu la ëpp doole dàq la football, ñëw toog di la xaar, ëpp la xaalis.
Ëpp la koom, ëpp la xaalis.
Compétition la koy encouragé sa ay gaynde, encouragé entraîneur bi te am yaakaar tey ñaan.
Wax fa dëgg.
Gagné wala démissionné wala dàq nañ la wala patati patata, c'est-à-dire comme Qatar ñoom ay statut la ñu teg quoi.
Daanu ci kanamu Pays-Bas moom, franchement parlant.
Égoïsme baaxul te mu ngi jeexee taloo ci sport lay jëkkee. Mën nga far mais pour parloo mooy ñàkk a nawloo sa adversaire.
Football dëkkul fenn.
Fekk foog ñu da ngay egg rek dóor.
Surprise rek. Match moom kenn gañoo ko d'avance, loolu moom leer na.
C'est ça, parce que tamit Qatar waruñ ko tamit sous-estimer ah. Quoi qu'on puisse dire, moo nekk.
Ku man la Aliou Cissé man demal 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 nekk coach gars
Dama nekk coach.
Non, Qatar sax moo nekk champion d'Asie, parce que tamit cela veut dire que
yi.
Qatar.
waaw, moo nekk champion
Ah mais
Yaa ngi may yokk tiit di.
d'Asie, quoi qu'on puisse dire. Non, si même si que nag Sénégal ak Qatar niveau bi xaw na am différence, mais sur le terrain ce sera,
yow Qatar day caaxaan.
Mais ñoo leen physique bi ñoo leen gën a baax physique de.
waaw, c'est autre chose. Parce que xam nga kenn xaaruloon ni Arabie Saoudite day gagner Argentine, kenn xaaruloon ne Japon day gagner Allemagne.
Ah, loolu tam surprise la.
Kon cela veut dire que sur le terrain après day am engagement, détermination. Surtout tamit am tamit coach boo xam ne dina teg des stratégies yoo xam ne dina mën a nag contrer un peu sa adversaire. En tout cas waruñu xeeb benn yoon Qatar, parce que tamit moom mi dal compétition bi.
Ñoo xeeb xal mu lakk sa daal.
Am na ay engagement, am na tamit ay atu yoo xam ne war na mën a gagner Sénégal, parce que physionomie match yi dem différence, parce que l'autre jour Sénégal soo xoolee ak Pays-Bas, sur le plan du jeu, quoi qu'on puisse dire, Sénégal tenir na tête Pays-Bas.
Waaw, franchement.
Waaw, kon nag cela veut effectivement kon nag Équateur ak Qatar, même si que entrée en compétition au Qatar wane wu fa lenn loo xam ne lu convaincant la, mais tamit match yi dañuy ressembler wu.
Ñoo moom match boobu moom.
Il faut que tamit Sénégalais xam ça.
Les Kalidou Koulibaly nag moom.
Xam non, il sera présent parce que moom amuloon benn blessure, sauf que on espère que dans l'axe central dinañ ko retrouver moom ak kii di Abou Diallo bi nga xam ne amoon na satisfaction.
Abou Diallo mi blessé woon moom.
Waaw, moom tamit revenir na ci groupe bi, sauf que Cheikh Kouyaté rek moo déclaré forfait pour cette rencontre.
Cheikh Kouyaté.
Oui, mais Abou Diallo moom, on espère que peut-être que Aliou Cissé dina ko indiwaat.
Cheikh Kouyaté moom waru woon forfait de.
Bon, mais am nañ daal ay joueurs yu leen mën remplacer. Parce que quoi qu'on puisse dire, équipe nationale bu Sénégal moom, rien à dire par rapport ak composition bi.
Non, ñun sélection bu baax la ñoom. En tout cas Aliou Cissé nee na amul benn doute ne kon qualité offensive bi am nañ ko pour marquer, pour dugal. Pour dugal moom xëj na kay nag.
Efficacité boobu sax actuellement moo manqué équipe africaine yi, parce que
Précision yi ñuy def ci passe yooyu moo xaw a des.
waaw, dernier geste bi daal ñu mën ko assurer. Loolu daal waaw.
Waaw, nañuy dugal. Parce que boo demee ba ci camp itam dóor muy dal si traversale, am na joueurs yoo xam ne loolu moo leen neex, ngay dóor muy dal si traversale, dafa rafet.
Dañuy dugg.
Dañuy dugg.
Yow supporter nawetaan nga, ki supporter nawetaan la.
Moom booy bërëngu muy ah kay, am na ñoo xam ne xoolal bu dalee si traversale loolu rek moo leen neex, jëm sax muy dugg ci camp yi.
Hélas, kii daal supporter nawetaan la. Xam nga nawetaan moom noonu lay raisonné, ñoom dañuy def naan.
Na rafet rek nga daw wane sa bopp, waane waane la.
Non, mais tey moom dugal lañ soxla quoi.
Ah, waaye
Tey moom dugal lañ soxla moom.
Amul secret de, dugal rek.
Waaw.
Amul secret, dugal. Moom da ngay dugal gagné. Dugaloo nga dem ñi bàyyi sa morom dugal kese.
waaw,
Loolu moo fi ne.
Tey sax non, Sénégal loolu soxla.
Te démissionne.
Ah, ba pare démissionné.
Non, démissionné moom c'est très tôt.
Non, démissionné c'est trop demandé nag. Le quotidien décisif face au Qatar, kon nag match baa ngi noog à la conquête de l'Émirat.
trop demandé kay.
Aliou Cissé noonu na moom xel quel que soit alpha dinañ continuer di bind ci histoire football fii ci réewum Sénégal, te bind ci nag dina ci bokk, xanaa bii sax ñu dem ba demi-finale.
Ça sera le cas sax, incha allah.
Mën nañ dem ba demi-finale. Nous n'avons plus le droit à l'erreur, kooku leer na. Xam nag loolu moom mooy pression bi. Bu fekkoon suñu match bu njëkk dañu ko gagné, kon nag pression bi na xaw wàññeeku. Mais comme te xis nañ la gagné benn yoon, amatoo droit def erreur, te c'est le haut niveau. Le haut niveau mooy erreur bu ndaw boo ko defee sa morom daal di ciy profité, te loolu la ñu waa Pays-Bas def.
Effectivement.
Waaw, bi ñu amee dugaluñu, ñu koy caaxaane, ñoom ñu am ko def ko ci daal di taxawaat. Ñu ne déeta waaye ñu dugalaat beneen.
Waaw.
En tout cas affaire deux militaires yi, famille ndem si yàlla si nee nañu gis nañu benn néew bi, te ñu ngi espérer nag gis kese des xëj na muy dund. Sirop mortel noonu la ñu ko tuddee pour les enfants des stocks saisis au Sénégal. Alhamdulilah, stock bi moom jël leen yëpp ngeen taal.
Mais ñaari photo yooyu tas ci net bi. Sénégal yi dafa am ñuy laajte kan moo ciy Samb, maanaam kan lañu ci nim moom la néewam feeñ.
Fulbert Sambou wax keneen ki DJ.
Waaw, xam nga photo bi dafa tas sur le net, mais nit ñi mënuñu leen a xàmmee, am ñuy laajte.
Man nag ñaar ñi mënuma leen xam naa daal ñoo bokk. Mënuñu identifier entre ñaar ñi. Ana photo bi?
Waaw, passé nga ko sànq.
Moo nekk ñaar ñi, kan moo si Fulbert, kan moo si DJ?
Il paraît kooku mooy Fulbert.
Kii.
Waaw, parce que photo bi ma gisee mu sol blouson, ñu wane ko quelque part.
Waaw, am na si quotidien bu
Am na benn journal bu ko génnee, moo nekk noonu.
am na am na am na photo bi ñu ko am na quotidien bu ko génne, mu mel ni ku toog ci benn xeer.
Waaw, voilà, moo nekk noonu.
Pour je pense que moom la ñu gis néewam. Am na photo bu ñu ko ne de, mu mel ni ku toog ci benn xeer. Am na benn quotidien bu ko génne tey jii. Malheureusement gisuma, kiiwuma ko. En tout cas ñu jël bés bi yéen a kaay. Qatar Sénégal à 13h, 3 points c'est tout. En tout cas ñun point 3 points donc la ñu soxla. Boutique détaillant yi 48 heures de grève bi nga xam ne woote nañu ko, dafa mel ni askan wi ci boppam fekk jaaykat yi ci boppam fekk si ñu leen si. Vox Populi, journée de groupe A, Qatar Sénégal tey jii si àjjuma ji 13h, dara du leen ci ump. Ak nag Zoom kan avant match bi, après match bi ñu commenté lépp ci Sen TV, n'est-ce pas?
Kon journal 13h amul.
Pape Mansour mu ngi ci Ah, xam naa 13h du am kay.
Président tey amul.
Merci,
13h moom 14h it du am.
merci.
Waa 14 heures amul tamit.
14h it du am.
Pour le grand plaisir de Mansour ak Mambay.
Non, 14 heures.
14h du am.
Yooyu yëpp yaa ci egg de doom.
Hein?
Waaw, wax fa dëgg neex yàlla.
Te daa jotit nag ba muy 13h ngay nàmp ba léegi.
Ba ni gi nii. Waaw, jëlal léegi jox ko keneen.
Dama wax di noppalu 13h nag.
Est-ce doomu ko jox?
Nee na ba may 13h ngay nàmp ba léegi.
Ah laaji, est-ce doomu ko jox?
Ba léegi ñu bokk plateau bi. Ah,
Non, dina jox 13 heures. Ndax olof bu neex.
te ma la koy jox yow yaa.
Pourtant nag moom nag bu defee journal wolof bi nii, wolof bu saf suukar.
Jox ma ko nag.
Les lions passent donc nag à leur avenir. Fu mu nekk nii nag seen ëllëg la ñuy joué tey. Bu ñu leen gagné, fa dëgg xanaa li dañuy dem pour def tourisme rek. Sénégalais ni ñu tuuroo Qatar fu mu nekk nii, Bu ñu teelee gagné, xam naa ñooy fees ci mbedd yi di def tourisme.
Non, dañuy ñibbisi.
Ñibbisi Sénégal da nga xam dem rek rek dem rek ñibbisi nii. Bu ko def ñu jàll ci Odia. Odia dafa ñëw ci président Doudou Wade, moom Lamine Tekki ci règlement intérieur bu ñu wax dañu ko falsifié. Ñoom ñaar nag ñoo bokk benn xalaat. En tout cas ñeenañ ko nag, en attendant may ñu rek ñu suivre suñu gaynde yi ba pare. Loolu ñoo ngi ciy ñëw, tegal sa baaraam foofu lañ leen wax ñoom député yi. En tout cas nekk nag après cas boobu nañ ko lijjanti sa Assemblée nationale, ndax nag uwa la règlement intérieur bu ñu ko falsifié, lu nekk xaj na ci. Donc lu nekk xaj na ci. Moo tax nag président Doudou Wade di sàkku si président Macky Sall mu saisir justice ngir loolu ñu daal di koy régler te na mu gën a gaawee, te loolu la.
Il est important, Mame Mbaye, waruñoo jël ne ok, ci Coupe du monde la ñu nekk, ba war a mën a fàtte quand même suñu li nga xamante ne mooy suñu institution mu nekk actuellement ñu nekk ci marathon budgétaire entre autres. Loolu waruñu ko teg de côté.
Non.
Pour loisir en tout cas, non.
Parce que loolu moom mooy sunu ëllëg tamit, parce que budget yi bu ñu la ko nattalee pour lan la? Du pour sunu département bi nga yor, bu dee wàllu jàng mi, wàllu njàng bi la, bu dee sport, wàllu sport la, santé, te ñëpp xam nañ ne fii Sénégal banqaas boo si laal dafa nekk ci ay jafe-jafe. Donc loolu lu ñu war a bàyyi xel, lu ñu war a bàyyi xel.
Aywa Alaaji, 8 heures jot na. Ñu jaar ci xibaar yi.